Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekkal.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si programme Lutte TV. Te rek ndogu mbër la ñu wax, ñu ngi fii Parcelle, yaakaar naa fii unité 10 la wala unité 12, ah unité 12. Seet si fii nag benn champion ndaanaan ñu naan ko Mbacke Faye, ñëw nag fekk ko. Damay wax rek, du ma ne mafia bi, mais tey moom ah daara ji laa ko fekkal. Ah gars yi ñu gis leen vraiment Baye Fall yeeg yëpp nekk si séddale ndogu yeeg yu dem noonu. Waaye avant dara dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Mbër, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar Bokar, di wax baatu auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Naaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu sant ñëpp, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim ñëpp. Du nuyu waa koñ bi yëpp, du nuyu waa parcelle bi ma dëkk 1 ba 26, maa ngi nuyu, rawatina quartier bi ma dëkk muy unité 12. Di sant suma waa dëkk, di nuyu waa sama waa dëkk, waa ceeb, maa ngi nuyu baax, di nuyu suma grand yi ak sama xarit yi ma fekk, xam nga ñoom grand Sara Galas Baye Zal, xam nga ñoom Laurent Bogar, suma xarit, suma meilleur ami, waa Bogar suma meilleur ami la, Pape Ndiago, xam nga ñooñu sumay meilleur ami lañ quoi. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu suñu kër gi ñu fekk nii, fi la ñuy defee suñu lépp, muy suñu papa Sidi Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ma fa am raxam bu fa la ñu war a njëkkee sax, daa am raxam bu wàññeeku, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, muy papaay Ama, di ko jaale waa Ndiayeen ñëpp, képp ku sant Ndiaye, xam nga waa Fuuta ñëpp. Maa papa Sidi Ndiaye, maa ngi lay jaale sa rax ji gaañu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga yor xaare, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana quoi. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Naka koor gi?
Waaw, koor gi ñu ngi ci kawam, ah ñu ngi ci kawam. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi woor nice moom, waaw, di ko teer nice kay quoi.
Boo ko si gars yi koy leb?
Non, man moom du ma leb koor quoi, parce que xam nga loo xam ne weeru promotion la, at bi benn yoon lay doon, xam nga da ngay profité quoi, nga jaamu Yàlla ci quoi, waaw.
Wóoru gàlle mos nga ko def?
Waaw, wóoru gàlle def naa ko ba taay kay, maag moom Bokar ñoo àndoon dem miiru stade ba stade, dem fii Léopold bi ay jamono, xam nga des fois ñu dem géej, ñu laboon fi gaan. Waaw, suñu benn gaan fu dawee géej, xam nga ñu baal ma ci kàddu, caleçon nen la dawee géej ba 12 ñëw naan booy lab nañ si boobu. Sama copain Bokar moo ci gën a sori nag, nekk ci kaw, ñun ñëpp tiit. Waaw, boobu dañoo demoon wóoru gàlle, xam nga ñu ñëwee dem géej, des fois ñu dem stade Iba Mar, des fois ñu dem Soprim ci àll bi foofu, mooy loolu, waaw.
Mais mbër ak koor, entraînement ak yu demee noonu, naka lay demee?
Waaw, mbër ak koor moom, entraînement yi mooy benn séance la, ah benn séance la nga mooy boo ndogoo ba pare rek ngay dem entraînement. Waaw, soit nga dem géej, soit nga dem salle. Waaw, man moom ni ma koy entraîné, trois fois salle, trois fois ak géej. Waaw, semaine bi quoi. Waaw, trois fois salle, trois fois géej quoi. Parce que tamit xam nga mënoo woor ba ngoon jot amoo énergie di entraîné yenn excès de entraînement yi, du baax si sportif, baaxul ci sportif quoi, waaw.
Koor gi looy sentir? Faible, faible, da ngay sentir ne da nga faible, da nga diis wala da nga oyof? Looy sentir weeru koor?
Non, man nag koor moom, wax dëgg Yàlla, ci laay gën a am yaram quoi. Xëy na récupération bi la, parce que man koor gi moom daanaka ay 4 heures du matin laay tëdd, yeewu ay 17 heures des fois. Mais nag ba koor gi commencé ba léegi, parce que dañuy teg fii café chaque jour, 3 heures wala 2 heures dañuy yeewu teg café gi quoi, mooy loolu. Waaw, di nuyu tamit, xam nga ñi ma waroon nuyu, waroon maa ngi nuyu Papa Ndiaye, suma papa, suma xarit. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, borom États-Unis, maa ngi koy nuyu, di nuyu yaayam Waaw, dina ñëw, sëriñ bi day ñëw Bokar.
maman. Maa ngi xaar sëriñ bi nag.
Di nuyu yaayam maman Fati Sa Touba, sama xarit, suma lépp, maa ngi koy sant bu baax, di ko nuyu, di ko jox wàccu waayam. Waaw, di sant sëñ Dame Jonn, maa ngi koy sant bu baax, di sant Mati Ndiaye, suma jigéen, xam nga Kobol Mendy, gars yi dañ muy jàpp, ñoo jàppale quoi. Maa ngi nuyu ñëpp daal, képp koo xam ne yaa ngi bëggee Mbacke rek, maa lay sant bu baax, di la gërëm quoi, waaw.
Lamb ak mbër bu ndaw, jafe-jafe yi lan lay nekk? Ku ne xam na ne c'est pas évident ci mbër bu ndaw, rawatina nga dëkku parcelle. Ku ne lamb ne parcelle, la parcelle dafa bokk léegi ci lamb, waaye nekk mbër bu ndaw aussi day xaw a métti. Jafe-jafe lan lay nekk?
Waaw Boucar, jafe-jafe yu metti ci la ñuy dund. Ah, ñun bu ñu amee combat gaan keroog gisoo Saara sànq rek maa ngi koy wax, maa ngi ko naan sama booy man bis buñ dégg Yàlla defee, Yàlla na ko Yàlla def balaa at bi buñ bisuñ tukkee man damay wéet, parce que booy dañuy daj lu ne, booy seen 100 ak seen 200 la ñuy dajale jox ma. Xam nga boo xar mii cag-cag lay liggéey, mais des fois day yëkkati mu nam di ma ko jox. Xam nga te loolu bëgg kuy dem quoi, mais ñun amuñu moyen. Boo dañuy bëree, ñun bu ñuy bëree fii, bu ñuy génn da nga naan kii génn, xam nga mbër mu mag la, mbër mu mag la ñuy ñaan Yàlla doon quoi, mais bu ñuy génn da nga naan kii mbër mu mag la. Mais xam nga waa mbooloo bi topp suñu ginnaaw dafa bari, te tamit làmb dafa def ñu amuñu vie, ñun amuñu vie. Man foo ma fekk maa ngi sol équipement di entraîner, amuñu vie. Te xam nga dañoo opté nekk mbër, te xam nga dañ ci bëgg a doon nekk ci ba au sommet, te loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nag suñu loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp.
Am na ñu naan ne entraînement bu bëri moo tax mu développé, mënoo développé.
Waaw, dama koy dégg, ah, entraînement bu bëri, ñu ne ñu naan excès de entraînement yi moo tax mënu ma développé, mais man xam na li ñu naan xale moom, xam nga boo nekkee xale di entraîner rek, tôt ou tard boo waree rëy da ngay rëy quoi. Waaw, rëy moom ala kulli an da nga koy def. Bu
Xool ci Modou Lo moom, xool ci Modou Lo moom, jël sa temps.
Waaw, jeex na. Xoolee si Yaxya Diop ni mu tolloon Yékini, waaw kooku rek xam nga. Waaw, di nuyu tamit sama idole Mamadi Ndiaye. Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax, Mama Diène borom mbaat maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Cheikh Diouf maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp. Waaw, waa Mbaan yëpp maa ngi leen di béggee bu baax baax, arrondissement Fatick bi yëpp maa ngi leen di siyaar waaw.
Am na solo, yaakaar naa ne si combat bu am solo aussi nga jóge, muy sa digganteeg Madji Madji bu écurie Waalo. Combat bi tamit gis nañ ni mu demee, amoon nañu yéene sax nga ñëw bokk si vainqueur des arènes bi, waaye xam naa ne boobu moom yaa ngi ci àll bi, yaa ma gën a xam.
Waaw, xam nga rek boo bëree ba pare moom gaan, xam nga foo nga demaat ñi la doon ñaanal affaire yooyu, xam nga ñi la doon léegi sant leen gërëm leen, xam nga ba nga may woo moom maa ngi woon ci àll bi affaire yooyu quoi. Waaw, mooy loolu quoi. Mais lamb ji moom jógee nañ ci lamb ji am solo. Li ñuy wax rek mooy xam nga ñun suñ fi ñu teg suñu bët du ñooñu quoi. Waaw, ñun suñu bët teg nañ ko ba au sommet, teg nañ ko fu kawe. Waaw, parce que lamb moom booy dem da ngay xool ku nekk ci kanam. Li ñu naan oto, ki nekk ci kanam ngay klaxonné, mais ki nekk ci ginnaaw doo ko klaxonné. Waaw, léegi man sama lamb dama man moom ni may damay xool benn leader boo xam ne kooku xam ne dafa bëgg li muy def, ma teg ko bët ne kii laa war a kii laa bëgg a bëreel au sommet.
Bëgg a bëreel.
Waaw, mooy mbëri ne ci kaw rek, sama bët man fa laa ko teg quoi. Mbëri ne ci kaw, parce que ci kaw daa rafle ay mbër yu mag, daa rafle ay poids lourd, te ñun gëm nañ ne Parcelle bu ñu gars yi jàppale, wallahi dinañ ko andi, parce que liñ bëre bi macha Allah mi ngi ci ñun, fit bi mi ngi ci ñun, xam nga xeex bi mi ngi ci ñun, lépp mi ngi ci ñun daal, lépp luy lu mbër di laaj, bind bi lépp mi ngi ci ñun.
Mais écurie Waalo, bu ñu la fa doon joxaat adversaire, koy jël?
Waaw, écurie Waalo mooy kuñ ma jox rek. Man xam nga bugg a ray boo fi nekkee di lim ay boy di cité, xam nga.
Da ngay lim ñu jaaru ñoo xamante ni tey amateur yi xam nañ ne lii combat yu jaadu.
Man maa ngi digal combat la, maa kaw Gourdin combat la, Thiatou Daouda Fall combat la.
Bu neex.
Comprendre nga, combat yi neex la parce que ñun ay morom lañ.
Caatu Waalo, ñaabu ndaw.
Waaw, ñoom ñëpp xam nga ay morom lañ, maak ñoom ay morom lañ. Buñ taxawee bu xam nga buñ bëree rek day neex parce que ay xale lañ. Xam nga buñ taxawee simmeeku doo ne kii moo ëpp sa morom. Xam nga combat Madjima bi ma simmeeku mu simmeeku, naan xam na boo demee booy moo ko gën a féete xale moo kii, mais tey maak ñoom lamb la quoi.
Est-ce que moytuwante bi aussi bokkul ci li leen di gën a handicapé seen génération?
Loolu moo ñu sonal nag suñu génération ak tëbal bi ñuy tëbal gars yi. Tëbal bi moo ñu sonal, di leen jox paay ñuy daan, te xam nga boo dee tôt ou tard dañuy fekkante ci kaw.
Bu dul fii di ci kaw rek.
Bu dul fii di ci kaw rek, man moom yaa xamtiwu ma parce que carrière laay def, carrière boo koy def doo yaa xamti. Waaw, man yaa xamtiwu ma dara, tôt ou tard ñun ñëpp dañuy fekkante ci kaw. Waaw, mais instant moom ku ma lamb boole demee, mais ñi ma la limal nii moom wax dëgg Yàlla ñooy sama adversaire, te combat jànk la, combat yi neex la. Waaw, te ñoom ñëpp pare naa pour bëre ak ñoom waaw.
Ñoom Sako bang fii, boo demee fee ñoom Ndiaye Tine fii, ñoom Batista 2, mbër yi moom bëri nañ moom.
Déggoo ma, ñoom ñëpp samay adversaire lañ, ñoom ñëpp ay adversaire de taille lañ, mais xam nga tey lamb ñii da ngay bëgg lii, ñee bëgg lee.
Te li ma métti nag mooy maanaam mbër boo si laaj mu nekk sa adversaire sax mu ne bëru mag moom.
Waaw, loolu la ñuy wax. Man moom awma problème boobu quoi. Man su may kilifa ñii la quoi. Man gars yi laa am ba may mbapat ba léegi ñoom laa àndal. Ñoom kuñ ne ma kooku ngay bëreel, wallaahi promoteur bu ñëwoon jaar si ñoom ne leen kii ngay bëreel, force moom laay bëreel. Ñoom buñ nangoo ay ñoom Papa Ndiaye buñ waxtaanee ba nangu rek, man awma problème boobu. Di nuyu tamit Mame Ngor borom Ngoy, waa Ngoy Aliou Sylla yëpp maa ngi leen nuyu bu baax. Gis nañ, gis naa taxawaay, gis naa ñaan yi, gis naa lépp. Waaw, Mame Ngor aw ma sa fay, maa ngi lay sant bu baax. Mame Ngor damay am combat day bàyyi soxnaam léppam, maa ngi moom ñu nekk ci àll bi def fa ay 4 jours 3. Waaw, waa Ngoy ñëpp, Ngoy angle bi yëpp maa leen sant bu baax di leen gërëm.
Ngoy Bazooka, Bazooka fa la dëkk Fakman.
Ngoy rek moom rek xam la maa ngi nuyu Bazooka bu baax, magu Mame Ngor la. Waaw, di nuyu waa marché Gueule Tapée, Cheikh Thiaw maa ngi koy sant, grand Cheikh Thiaw, gis naa combat bi ni mu ci taxawee. Waa Gueule Tapée bi yëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Waaw, jàpp nañ si.
Am na solo. Aliou Sarr depuis Brésil ak Badou tamit maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Ñooñu tam ay rakku Bazooka lañ. Yaakaar naa ne bu dul ñooñu am na ñeneen ñu gën a bëgg a bëreel ngir tey Mbacke gën a war a gën a mën a wane sa bopp, parce que tey Mbacke, quoi qu'on puisse dire, niñ ko waxee woon sa open press rek, tardement bi la xaw a dal ci làmb, moytuwante bi moo la gars yi di moytu moo ko waral, wala yow yaay taamu ñi nga bëgg a bëreel?
Non, man moom aw ma problème choix quoi, problème adversaire aw ma ko.
Man tardement bi mun naa ni dama amoon blessure, toogoon benn un an boo xam ne bëreewu ma. Tardement bi loolu ci loolu tamit suñu borom ma ñëw, yàlla def, yàlla suñu borom tegal ma, ma am ñaar deux défaites, ma teg la deux défaites, mu métti trop. Mooy sama deux défaites yi ma tegle ko, affaire yi mu métti, ma toogaat tamit. Xam nga li ñu naan, li tubaab naan reculer fait mieux sauter. Ma toogaat, arrièreaat, entraîné waat, faju ba wér. Xam nga demaat ñëwaat nag. Bi ma ñëwaatee tamit, yàlla suñu borom suturaal ma, ma def 4 combats, 4 victoires.
Loolu noo ko dundee, mbër bu teg la ñaari défaite?
Waaw, ni ma ko dundee mooy métti rek, Boucar. Wallaahi dégg lu ne demoon naa ba bàyyi. Wallaahi, mais man sama papa moo ma andiwaat. Sama papa moo ma andiwaat. Sama papa dafa bëgg làmb, dafa bëgg bëre. Sama papa bu meree nii, boo ko tegalee làmb jeex na, day wàccaat. Dafa bëgg làmb, moom dafa bëgg làmb, da koy dund quoi. Léegi moom tamit, man tamit, xam nga ma toogaat ne man bu ma bàyyee bëree, xam nga te paa bi ne fi bëgg làmb, amul mbër bu mu amul mbër, amul dara. Moom boo waxee mu ne benn mbër laa muy Mbàkke. Wallaay faralul kenn à part Modou Lo. Moom man nee na man maay mbërëm, te moom day dund làmb, dafa bëgg làmb. Xam nga ma toogaat tamit xoolaat sama bopp, xam ne man bu ma bàyyee làmb du yoon quoi.
Loolu lu mu lay def, yëg-yëg boobu nit ñi di am si yow, muy sa wayjur, muy ñi ngay àndal nii, lan lay def ci yow?
Waaw, ñi may, wallaahi azim, ñii Boucar, li may wax rek, xam nga li ñu naan di ne ci li duuf xajul ci cin li, mais ñii li ne li yi ma leen yéene, li ma leen yéene man ñuy doon ko, yàlla na ko suñu borom def, yàlla na yàlla mootali su ma yéene. Parce que maanaam dafa metti, ma teg la deux défaites, dafa jafe ci mbër quoi. Ma teg la deux défaites, ma génn dem di bëri ci sama bi may bëri Petit Ba, wallaay mbooloo bi ma topp ci biir oto bi dama doon jooy laal booxor ren tey da day metti rek, nga tër ma rendi ma moo gën a yomb nga daan ma. Man chaque jour bu may bëree loolu laay demee, nga tër ma rendi ma moo gën a yomb nga daan ma. Ndax moom dañ ciy jàpp, gars yi dañ ciy jàpp, fu ne la ñuy dem, dañuy dem ci ay nit ñu leen di jànni ndax man ngir sama jëmu ju xeebu bi. Waaw, dañ ciy jàpp, dem ci ay doomu aadama ñu leen di jàppale. Xam nga gars yi tamit, homme politique yi, Pape Malick Ndour maa ngi koy sant bu baax, le ministre de la jeunesse, Papa Sow moo ma booleeg moom ak Ibulaay. Xam nga mais wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay bi, gis nañ lépp. Waaw, jàpp na si bu baax, ndogu yi tamit gis nañ, xam nga jël na xéewalam yëkkati teg ko ci, mooy loolu quoi. Waaw, mais gars yi daal man aw ma seen fay.
Autorité si dëkk moom loolu lañ koy doyee. Coow li aussi bëri na, Modou Lo Ama Baldé, Modou Lo Boy Niang, yéen ñi ay poulain wu Modou Lo. Récemment sax gis nga Ama Baldé sortie yi mu def, yaakaar naa ne commentaire yu positif sax lañ gën a gis si ni mu waxee, wone maturité, wone grandeur. Loolu bi nga ko gisee, ban maanaam ban réaction nga ci mën a am?
Waaw, réaction bi ma am mooy mbégte rek, parce que nit moom bu waxee kaddu yoo xam ne te Ama li muy wax da koy gëm. Man noonu du ma ne yàllaa ngi ni te gisuma ko. Ama li muy wax da ko gëm, maanaam nit ko porteur de voix la, parce que noonu rek la mën a waxee. Wax moom bu rafetee rek, xam nga ñëppay apprécier. Te wax bi mu wax, wax dëgg yàlla, man bu ma ko seetaanee damaa bëgg si wax, parce que may xam ne Ama mi am na maturité quoi, mi ngi màgg ci lépp. Waaw, parce que màgg na quoi, màgg na ci lépp, ci xel, ci lépp daal mi ngi koy màgg. Parce que nit moom mun naa ne, xam nga wax bu rafet ci la la ñëpp di nawee, parce que nit buy wax lu ñaaw kenn du la naw. Waaw, wax ju rafet, xam nga, waaw, wax jooju moom nice na trop, wax dëgg yàlla. Man moom li may wax rek, sama leader ku mu bëreel rek, ñoom ñaar ku mu ci bëreel kooku la quoi.
Mais ñu gis ne moom aussi am na gëm-gëm bu ne ci moom boo xamante ni tey moom nee na dañ ko defar pour roi des arènes. Mu mel ne loolu aussi gëm-gëm la bu ne ci moom.
Waaw Boucar, man mii sax dañ maa créé pour roi des arènes. Gëm-gëm boobu man moom laay demee, man dañ maa créé man pour roi des arènes. Waaw, man dama war a doon roi des arènes te incha allah dama koy doon bu neexee yàlla.
Modou Ama, Modou Boy Niang, sa xel ci kan la gën a dal?
Ku mu ñëw baax na.
Non, mais am na sa ku sa xel gën a dal.
Wallaahi ku ñëw baax na, ñoom ñaar aw ma ci doute ci ñoom ñaar, ku ñëw baax na.
Ku ci gën a danger?
Modou Lo laa lay wax de, pour man ñoom kenn danger wul ci ñoom, parce que kee bëre bi daa yéex, kii day teg pied droit di direeku. Modou pied droit du ko daan, maa la ko wax fii tey nag, pied droit du daan Modou Lo. Te ñoom ñaar ñëpp pied droit la ñuy teg, te kii dafa yéex bëre. Modou ku gaaw laa koy tiital, mais ku yéex waxuma ay waxam.
Tiitaloo ko kenn si ñoom ñaar?
Non, wallaahi.
Ñoom ñaar gëm-gëm lañ demee de.
Bokar, Modou mooy seul mbër boo xam ne wallaahi asim dafa bëgg li muy def, sport la bëgg, te Modou sport da ko jaral lu ne. Sport da ko jaral lu ne, day entraîner matin, midi, soir. Te jafe na ci mbër yi mag yi léegi nga dox ba gis benn mbër li benn leader comme mel ni Modou Lo wala Balla Gaye wala kenn, jafe na nga gis ko géej muy entraîner chaque jour. Loolu ci leader yi Modou Lo ak Papa Sow rek nga koy gis. Yeneen gars yëpp ñi ngi làqatu, ñi ngi nekk fii, ñi ngi, mais moom bu am combat ñàkk combat mi ngi entraîner. Waaw, kon moo tax man tiitalu ma ko kenn, te lamb entraînement la quoi, leneen li des yëpp day mottali, entraînement mooy lépp.
Seen diggante ñaar, gis na aussi sa open press mu ñëw teew, donte lu war la si digganteem ak yow, digganteem ak ñi ne si équipe bi yëpp, waaye gis nañ ne mbër yu ndaw yu bëri du jooy yu mel noonu côté seeni leader, maanaam bu ñu amee bés taxawaay bu ñu si war a am duñ ko am, te ñoom bu ñu amee bés yéen waxuma la taxawaay, mais da ngeen di sacrifier sax seeni life ngir ñoom.
Billaahi, moo maanaam loolu mbégte laa ci am rek, parce que loolu Modou papa ak doom la. Modou mun naa ne sama lépp la. Man Modou ba ma koy topp, xam nga boobu lu ndaw laa, comprendre nga, Modou mag ak rakk la quoi. Waaw, da ciy jàpp noise, xam nga Moom amuñu fayam parce que dafa def lu rafet. Sama open press dafa jot, mu yëkkati xaalis bu bëri jox ma, ne ma demal préparer, ñëw may ma contact. Open press bi ñëw, mu ñëw jour lamb mu woo ma, après lamb mu woo ma. Comprendre ma koy saluer ci loolu nag, di ko sant, di ko gërëm bu baax, di ko wax xam nga grand fi nga jàpp foofu la gënal jàpp gestu boo yëpp, parce que boo yëpp xam nga Yàlla mi ñu sàkk nag satisfairul ñëpp. Comprendre, mais xam nga gën ci jàpp rek, gën a am taxawaay ci booy yi, parce que ñun écurie Rock Énergie la ñu am. Ñun écurie Rock Énergie la ñu am parce que Rock Énergie moo ñu def li ñu doon tey. Tey Boucar bu demee, boo demee ba may dékk micro may wax grâce à Rock Énergie, grâce à sama papa tamit Pambay. Man sama papa la, suma lépp la.
Mu mel ni Rock Énergie nag mu ngi ci crise de.
Non, pourtant newuñ ci crise sax. Pourtant ren def nañ sortie yu neex. Combat yi ñu am yëpp ñoo daan, Vieux Top ñoo daan, ñu koy félicité. Armée moo daan, Dame Suger am na combat. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom mook doomu jàmbur, Yàlla na ko suñu borom defal ndam ci kawam. Waaw, maa Dame Suger tamit xam nga suma seex la, suma lépp la. Jegaan tamit xam nga maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may wax combat ñoom la.
Moom léegi daa am xaalis, bàyyi na ko.
Waaw, non, jegaan bàyyiwul bëre de, jegaan a ngi ci boo jegaan bàyyiwul de, jegaan mii ci am tafa mbër gars yi waa rek écurie Rock Énergie yëpp. Waaw, man moom benn kii rek moo ma met ci écurie bi, muy laadum li mu gëj a bëre. Poor kooku champion la, man laadum moo tax ma mën bëre. Chaque jour moom laa doon kontaagal. Kele bu ma mën a am, dëgg la am naa manin, mais kele bu ma ci doolee laadum la. Waaw, kooku waaw maa ngi koy nuyu bu baax, Modou Laadum, maa ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, waaw.
Boo moom loo ci bëggoon doole rek laata nga tàggatoo.
Waaw, li ma ci dolli rek mooy man dama war a am combat, man waruma toog, man produit buñ buy jar laa, waruma toog benn 5 jours te aw ma combat. Waaw, gars yi dañ ñëw ñu bëre, xam nga ñi ma la limal nii, Kaw Gourdin, ndigal, xam nga daat Daara Fall, ñooñu laa war a bëreel, ñu war a ñëw ñu bëre quoi, parce que ñun ñëpp ay génération lañ, buñ bëreewul fii dañuy bëre fële, tôt ou tard dañuy daje ci kaw, dañuy bëre, waaw.
Bëgg naa la.
Waaw, ba delloo bëgg kaddu yi nag, kaddu sant ak gërëm lay doon rek. Maa ngi sant waa unité 12 ñëpp, rawatina quartier bi mu dëkk muy waa unité 12. Maa leen di sant bu baax, bu leen gërëm. Xale yu ndaw yi, tout tànk yi, aw ma seen fay. Wallahi bu ma amee combat booy, sama combat ba mercredi lañ tombel, mais booy jàngi wuñ. Ku ci nekk sa yaay daf may woo téléphone, sama doom ji Mbàkke, sama doom ji, sama doom. Maa ngi sant xale yëpp, tout tànk yëpp, man tout tànk yi samay waay lañ. Maa ngi leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di sant suma gaay yi ñëpp nag, ku lim juum xam nga wala doo matal. Maa ngi sant gaay yëpp, suma mère ami yi, ñoom xarit yi, ñoom grand Sara ñii moom sumay grand frère lañ, chaque jour ñooy toog ñooy nekk. Waaw, di sant ñoom Galas, xam nga gaay yëpp daal, ñoom Njaga Njaga Jinne, Baye Sall, suma mag Babacar, xam nga gaay grand yëpp, ñoom Moussa Gueye Dëxa, Pape Ndiago, ñoom tamit suma mère ami la, ñoo doon nekk xale man ñoom Bokar gaay yi, xam nga suma booy bu ñaawul bi Laurent, sama njaago bi aw ma fayam, daa war a ndogu ji, mais gis nga boobu ba tey mi ngi toog, xam nga. Waaw, tarkin daal ñoom Wóos, bu mu nee Wóos, Ousseynou Mbaye rek ak Laurent, xam nga lim naa booy bi, ñoom Amel Bayaan, booy daal ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax, di leen gërëm, di sant waa ceeb bu baax a baax a baax, di sant doomu maire Wali Ndiaye yëpp ak ñabootu maire Wali Ndiaye, maa ngi leen sant. Njaw ma kodd aw ma fayam, Khadim Diop aw ma fayam, Passoumane Dieng maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, di sant Papa Ndiaye, suma xarit, suma papa, waa coach Boucar nee na sëriñ bi affaire yi la bëgg, vitamine yi nga andil ko ko. Di sant waa salle bi yëpp, waa Dakar Fitness bi yëpp, grand Jibilo maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, di sant gaa yëpp daal, ba ma seen fay daal, di leen sant di leen gërëm. Maam Ngoor borom ngoy.
Ak coach Sonko ah.
Waaw, coach Sonko ñu ngi koy ziar bu baax, borom baax la. Waaw, Maam Ngoor ak suma mbokku mbër yëpp. Waaw, ñoom ñang baalo caatu piol bi, gaa yëpp daal maa ngi leen di béggee, xam nga ñoom ñëpp ay Tafa mbër, Dame Suger, sama waa kii Lamine Sène, bàyyi ma kenn daal. Sama combat bi ñoom ñëpp a si jàpp. Suñu coach su laxaat laat ñu koy sant, Conki Sil. Waaw, suñu papa Pambay Vietop maa ngi koy sant bu baax, Pape Socé tam, Pape Socé tamit am na combat, maa ngi koy ñaan. Waaw, am na combat, maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko ndam. Te loolu wax combat bi suñu combat la ñun ñëpp, te ci waa Unité 12 ñëpp jëw jàpp, xam nga dooleel ko, suñu borom defal ñu ndam. Waaw, gars yi nag ñu ngi nii, gars yaa ngi nii, ñoom Bokar a ngi nii, xam nga mooy loolu quoi, mafia bi.
Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 59 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekk.